Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu dellu siwaat ak yéen beneen yoon ci waxi mbas mi. Li tax ma dellu siwaat ci nag, dama seetaan benn vidéo boo xam ni benn professeur d'université moo ciy wax. Chef lay tamit ci département radiologie bu hôpital Le Dantec, ñu koy wax El Hadj Niang. Mu am nag ay kàddu, ay leeral yu mu indi ci mbir mi, wuuteeg nag li nga xam ne moom la ministre bi wax ci situation bi nga xam ni moom la malade yi nekkee ci biir hôpitaux yi. 60 ans d'indépendance, li fi tubaab yi defoon lépp raaf te defee su fi lenn lu bees wala lu ko mën a wecci. Mbas mi ñëw suñu kaw léegi mu mat at ak nangam, ñuy wax waxu oxygène. Ñuy wax waxu oxygène, ñi nga xam ne ñoo feebar feebaru xëtër la ñuy feebar, nga xam ni foofa la ngelaw liy jaar ñuy noyyi. Ñu àgg foo xam ne fii mënatuñu noyyi, dañ leen di dimbalee oxygène. Ngelaw la boo xam ne bii ngelaw luy dekk ci ay mbànd yu ndaw. Am na ñu koy jaay ci surface yi. Mu wax ñu nag loolu ci kaw leeralal ñu ne ñu moom nee na danañu ko jox malade muy wër ak moom hôpital ba mu dee ci loxoom. Ndaw gàcce, ndaw tiis, ndaw naqar. Loolu jaadu woon na ci ki nga xam ne kii moom la malaadam dee. Comme porter plainte moom bu ko defee nguur du am gain de cause, mu jóg fajal ko boppam. Foofu la ñu toll ci réew mi, ndax ñi ñu jox suñu alal ñu wër ñoo saytul suñu wér-gi-yaram, suñu njàngi doom, suñu sécurité ak leneen. Daaw rek génnee nañu 1000 milliards, 1000 milliards yoo xam ni ñoom nee ñu mi ngi ci kaw taabal ji. Président de la République teg ko ci loxol goroom, rakki soxnaam wala magi soxnaam, mu doxal ca la ko neex. Yëg ngeen ko ca ceeb ba, yëg ngeen ko ca yeneen ak yeneen ak yeneen. Bi ñu ko nee kaay leeral liñ la joxoon, dafa ne séquma koog yéen. Loola moom lay doxal ba fii ñu toll. Kenn waxatul ci waxi 1000 milliards yi. Ñu ne kon 1000 milliards yooyu ñaata ballon oxygène lañ ci mënoon am? Mënoon nañ ci am sax centre yu bare yoo xam ni centre yooya dañuy liggéey oxygène rek mooy doon seen métier. Ñaata milliards diggante daaw ak ren? Chine mi nga xam ni moom la coow li commencé ci moom, dëgg la moo ñu ëpp doole ci wet, waaye ñoom ci diir bu gàtt lañu tabax hôpital, waxuma la ak nag centre bu ñuy defaree oxygène. Moom docteur bi wax na ne médecin yi ñi ngi malade. Wax jooju dafay lëndëmal xel, ndax bu ñu xëyee bërki démb ministre de la justice bi waxe ne moom ñàkku na ñaari ñàkk, moom dafa feebar. Ñu wëlbatiku ñu ne médecin yi nekk ci hôpitaux yi nga xam ne ñoom la ñu jëkk a faj, ñoom la ñu jëkk a ñàkk, ñu ne médecin yooyu ñu ngi feebar. Kon mbir mi dañ naan kon vaccin bi ngeen di soññ nit ñi, lu ngeen ci jublu? Segam ñàkku feebar, ñàkk a ñàkku feebar, wax leen nit ñi lu leer. Ngeen ne moo ko wax docteur bi. Am na ñuy dem ci ay nit di leen defal test rapide à domicile, maanaam di leen seetal ndax yor nañu doomu jàngoro bi, di leen ko defal ci seen kër, ndax gisatuñu kenn ku ñu dénk seen bopp. Loolu tubaab di wax on sait plus à quel saint se vouer. Pëccoxoo bi mi ngi tàmbali.
Parce que nit ñi ñi ngi commencé di gëm ni mbir mi, envergure bi, dayoo bi, tolluwaay bi mi ngi jéggi dayoo. Kenn ku ci ne yaa ngi seet noo rawalee sa bakkan. Mu am ñu raaxaloo ci biir di dem di defal ay nit ay test ci biir kër yi. Matériel bi ñu wax ne moo nekk ci public bi, li ñu fa amoon na ko néew ci hôpitaux publics yi, nee ñu ñu ngi koy jaay ci privé bi. Loolu nag ci gémmiñu docteur bi la génne. Loolu fotu kan la? Fotu kan la? Du sama fot, du fotu citoyen lambda. Nee na am na ci ñoo xam ne sax dañ leen di wax ne leen am nga Covid te amuñu ko. Kon loolu it lu jara lijjanti la ba mu leer. Mu mel na professeur dafay bëgg a wax ñaar yu bokkul. Ki nga xam ni kii dafa échec te échec bi moo tey échegal boppam, kooku nan nga mun a waxee ne c'est l'État qui détient le pouvoir de répression? État moom moo am sañ-sañu ku jalgati mu dal sa kaw. Waaye état boobu moom ñemewul ne miix ginnaaw ba nga xamee ne mbir mii bu àggee fi mu àgg moom la. Ndax ki jiite état bi tàmbalee mois de mai ci li gën a gàtt, avril, mai, juin, mai, juin, avril, mai, juin, juillet, mi ngi ne ci biir réew mi di tambaambaalu, ñuy luye ay njaganjaay di ko jëlee dëkk bu ne di yóbbu moroom ma. Kon kooku ñemewul ne miix moom, ndax lii lépp mooma. Demoon nañu ba Covid bi daanaka nit ñi waxatuñ ko woon, yaakaar naa ne desatu fi woon 10 %. Kon tambaambaalu yooyu mu doon def moom nag ak tous les acteurs politiques de ce pays, ñépp ku ci ne def nga sa wàll. Kon ku fi taxaw joxoñ ko baaraam it, yow soo bokkee ca ñooñu dangaa waroon ne muut noppi. Kon état bi amuñu di def répression ci kenn, parce que lëf ki bu agsee fii ci jallaañoo ak jaxasoo ñoom la. Tàmbalee nag te ba ñu ne 1000 milliards génn na, mbir mi daal di doon nag corona business. Responsabilité état du ko jël ci citoyen yi, moom moo war a défendre citoyen yi, dëgg la. Waaye koo xam ne kii yow yaa jëkk a bokk ci ñi koy mbugal, di ko toroxal, di ko sàcc alalam, buñ ko défendre jotee doo ko défendre. Moom état, citoyen sénégalais état am ñoru ko, ñoru état sénégalais citoyen ñoru ko. Moom docteur bi, baaraam bi mu jël teg ko ci kaw góom boobu, ku ne xam na, ñépp xam nañ ko. Ay waxi procédure dong nga fi ma am. Président de la République fii la ñu toog woteel ko as lëf ca état, ca assemblée, loo xam ne lii ginnaaw ba jalgati gu ne xew na fi. Ay procédure dañ koy teg ci suuf. Expression de besoin amul, appel d'offre amul, dara amul. Dañuy jël rek di sànc ci biir, di sànc ci biir ba alal ji jeex. Docteur bi ci gémmiñam moo ne scanneru Dantec 2 at a ngi nii dafa paan. 2 at dafa paan. Xanaa kon ba ñu nee 1000 milliards a ngi rek, la ca jaadu woon mooy ñu jël 100 millions gën gaa bari réparé ci scanner boobu. Dégg naa ko mu ne nañu communiquer, nañu wax porteur de voix yi ñu communiquer, ustaas yi, jàngalekat yi, sëriñ si. Foofu yépp échec la, échec la. Parce que xam nga réew bu fekkee ne yéen a fexe ba découdre, loolu ñuy wax découdre le tissu social. Nguur tàmbalee ci ki fi jóge ba fii ki fi nekk, dañoo découdre le tissu social, dañoo wàññi darajay nit ñi. Parce que ku taxaw tey mën a wax lii, bu ëllëgee nga wax la ca des, ëllëg nga tey nga waxaat lii. Ñu gis ay nit yoo xam ne ñi ay nit yi diine lañ leen di askanale, ñu mën a wax safaan tey dëgg, nga xam ne dootoo xam kañ la ñuy wax dëgg ak kañ la ñuy fen. Mais loolu bu amee, wutu bës, wutu tur, nga seen ay ustaas yuy sol ay chemise ki pantalon ki aayul de, waaye dama ne étiquette dafa war a am. Nga seen ay ustaas yoo xam ni bés bu ñu xëyee suba xuloog tontu ay xasante rek la ñu nekkee. Yooyu nan la ñuy demee ba citoyen yi gëm leen, ba bu ñu leen sensibiliser ñu déglu leen? Dégg naa ci sax benn mbokk moo xam ni nee na moom da doon maye doomam, waaye demul ca jàkka ja ndax day bañ mbir di ko ca fekk, wala boog bëggut a joxe exemple daje.
Waaw, yow dangay maye sa doom bu jigéen. Ñay daje foofa ca bërëb ba, say mbokki bopp ñoo cay jiitu, say xariti bopp ñoo cay jiitu, say taalibe ñoo cay jiitu, say jege ñaale cay jiitu. Yow nga ne leen dem leen yéen ca lu bon la, man dewuma, damay toog fii. Ba Yàlla di wax qu anfusakum wa ahlikum, waxutoon loolu. Naaraan la wax, waaye lu dul naaraan sax suñu boroom dafa la ni nga musal ci sa bopp, musal ci sa njaboot. Kon su fekkee ne lii dafa am, yaa jur sa doom, neel mayewuma sama doom ci jamono jii. Loolu mën naa ne. Wala su ma koy mayee sama kër laa koy mayee, yéen ñiy ñaan si yebal leen ma ñaari nit. Bu ñu dikkee ma may leen. Li ci des yépp ñu teg ko ci suuf ba jeneen jamono. Looloo yenu maanaa di. Loolu moo yenu maanaa. Waaye dew ma ci jàkka ja du la ci génnee. Du la ci génnee. Li nga xam ne nag jullit waru ko nangu moom. Ma wax leen ko bu baax ngeen dégg ko. Gëm ni corona am na. Même bu fekkoon ne gëmuloo ko, nit dafa war a joxe image bu rafet. Parce que mënuloo fekk ay nit ni dañu ragal, dañu ragal gaynde. Ngay dikk ci ñoom di jooy jooyu gaynde. Comme nit ñi ñoom dañu gëm, am na ci ñu ko gëm, même boo ko gëmul yow booy ñëw ci mbooloo na nga def ay mesures barrières. Takk masque, di laal gel, di moytu. Loola même boo ko gëmul nga waggar ñi nga xam ne ñoom ngay dajeel. Waaye nag am na loo xam ni waruñu sàggan ba ñu koy dindi ci suñu xol yi, di ko rocc ci suñu pas-pas yi, su boobaa dootuñu dese dara. Mooy lan? Mooy wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala. Nan lañ ciy wéeroo? Ñetti aaya dong doy na ci, te alxuraan fees na dell ak aaya yu mel noonu. Bu jëkk bi, li kulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimun. Yàlla nee na xeet wu ne dama leen a wutal àpp, dama leen a wutal foo xam ni fa la seeni mbir di yem. Nee na bu waxtu wa jotee duñu ko rate benn, duñu ko moy benn saa, benn saa. Nee na bu duñu ko rombit benn saa. Loolu dañ ko war a fas ci suñu biir xol yi, dara wërta tax ñu weddi ko. Kon corona bii wërta tax ñu yaakaar ne dañuy dem te suñu dem matul. Ku ci sa cër nekkul nag kenn mënta tax nga jële ko ci. Ndax nit ñu mën a làqatu, ñu mën a moytu, ñu mën a daw, gis naa ko, xam naa ko, ñoo xam ne dem nañ ci corona bi. Ñoo xam ne ci wàllu hygiène ñoo gën a farlu ñu baree bare dem nañ ci. Am ñoo xam ne ñi amuñu benn hygiène, jëluñu daanaka benn mesure barrière, te ba tey ñu ngi fii ne jonn. Yàlla suñu boroom wax na ne lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminun. Nee na dara mënuñoo laal, dara mënuñoo dal lu dul li Yàlla namm fi ñun, bind ko, dogal ko. Moom Yàlla moo ñu bind, moo am ci ñun sañ-sañ di def lu ko soob. Kon ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te gëm ga di gëm gu wér, dañoo war a wàkkirlu ci seen boroom nag. Ndax nag wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban muajjala. Yàlla nee na amul benn bakkan boo xam ne bii dana faatu, dana faatu lu dul ci ndigalu suñu boroom tabaraka wa taala ci lay faatoo. Loola nag li gën a am solo ci wax ji mooy kitaabam mu ajjala. Loolu dañ ko wutalu àpp. Du loo xam ne lii maanaam Yàlla day xëy dal ne diw na dee, diw moomu dee, fekk loolu waajalu ko ci guddi ga. Déedéet, dafa am lu suñu borom bind ba noppi, te loola xalima ja wéy na. Su ko defee nag mbokk yi, loolu waruñu ko dindi ci suñu biir pas-pas yi. Ak lu ñu mën a gëm nag, nañu gëm ne ku matalul doo dem. Loolu moom bu ko kenn nangu ñu koy rocc ci sa xol. Bu ko defee nag ñu xam ne ñi nga xam ne ñoo am responsabilité ba lii agsi fii, mënuñoo wax te duñ leen joxoñ. Parce que nag corona bi demoon na ba jeex, ñu nekk ci mbir réew mi di ko lëmbe, di def seeni politique ak seeni caaxaan, seetaan nit ñi ñuy defee nu bokkut ak noona ñu xam ne moom la ñu waroon a sàmmonte. Nga xam ne dañoo waroon a continuer ci restriction yi kéemtalaay, mais bi ñu demee ba bàyyi nit ñi, moom mu taxaw ne il faut vivre avec. Ay ca di ñu won ne moom il vit avec. Ba loolu wëlbatiku tasaaroo, da ngeen di may nit ñi fu ñu noyyee. Loolu moo fi nekk. Li ci des nag mooy ñu dellu di ñaan suñu borom, di toroxlu, di ko wéetal, di yeesal, di jéggaloonte, di jëllalante, di jéggalante.
Bu ko defee nag, jël mesure barrière yi suñu kéemtalaay kàttan. Ñi nga xam ne ñiy vaccin bi doy na leen, ñu dem vacciné wu. Ñi mu doyul, bu leen kenn fatt di leen indi li wax, parce que kenn ku ci nekk la dal sam xel moo lay may yaram. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.